Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooreen ak mbir wa doy waar wa nga xamante ni ci diwaanu Kaolack la xewee, ñeel daal ab réseau bu nga xamante ni nag ñoom làkkatu nag ci seen ginnaaw téléphone, lu mel ni seen WhatsApp ak seen compte TikTok nag, dimb boo ay jigéen ngir sax nag mbokk yi nag daal mën a am ay image yu ay góor yu nga xamante ni nag yéen saa sax dañ leen doon proposer ay appel vidéo. Lool nag moo tax daal ba jamono bii may wax ak yéen daal, mbokk yi, ñetti nit teg nañ leen ci loxo. Lépp nag daal nag mbokk yi mu ngi fëse daal bisub 15 ci weeru mai atum 2026, ba nga xam ne daal nag mbokk yi waa gi di OKB dem na porter plainte nag foofee ne ci section de recherche bu Kaolack ita daal nag mbokk yi, ngir saa wax leen nag la nga xamante ni daal moom moo di nag numéro WhatsApp bi commencé par 79 ci turu Amina nag. Kooku sax daal nag mbokk yi moo ko daal di pété nag ci ab benn appel vidéo intime bu nga xamante ni nag dafa doxoon seen diggante. Après ça nag kooku nag daal di koy menace nag mu jox ko 10 000 wala sax nag mbokk yi mu daal di partagé vidéo yi nga xamante ni nag moom la capturé ci seen appel vidéo boobee ne. Moom OKB nag xam ne daal instant bi pression bi nag mbokk yi nag daal nay sab-sab daal, tax daal nag mu dem jox mbir mi ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa brigade de recherche nag ngir saa nag ñu xettali ko ak situation bu doy waar bi nga xamante ni mu ngi ko doon dund. Ñoom nag waa gendarmerie nag mbokk yi sax nag tàmbali nag toppaat trace yi nga xamante ni moom mi nekkoon ci ginnaaw chantage yooyu ne jamono bi nag daal mbokk yi mu ngi ko doon amal sax nag ngir retiré xaalis bi nga xamante ni moom lañ ko doon envoyé. Seen enquête nag ñoom takk der yi dem sax ba xam ni nag waa ji mi ngi yokki turu PSC. Bés bañ ko xamee nag mbokk yi daal nag ca la lendemain daal bisum 16 ci weeru mai atum 2026 ñu amal ab descente nag ci këru ka nga xamante ni moom moo di PSC te nag daal di koy teg loxo, waaye itam nag jàppale sax ay complice am nag muy ñaar ñu nga xamante ni kenn ki mi ngi yokki turu PO Wade ak BC. Ñoom nag saa daal nag mbokk yi gannaaw bi ñu xoolee la nga xamante ni moom moo di seen ay téléphone portable daal fekk nañ daal mbokk yi ay vidéo yu bëree bëri yu nga xamante daal nag vidéo à caractère pornographique la, ak tamit daal nag mbokk yi ay échange yu nga xamante ni nag ñoo ko doon amal ci seen biir nag ñoom ñetti suspect yooyu ne mbokk yi ay mbir yu doy waar nag daal di feeñ turu Amina bi nga xamante ni yenn saa yi dañ ko doon nag utiliser nag ca la nga xamante ni moom moo di seen compte TikTok ak compte WhatsApp daal nag mbokk yi loolu lépp sax daal di feeñ. Ñoom nag ne daal nag loolee daal nag ñu ngi ko doon amal sax depuis daal ci li nga xamante ni nag moom moo di weeru ko bi nag dina sax ay nit nag ngir itam lekk ci ñoom la nga xamante ni moo di xaalis. Ñoom ñëpp nag jamono bi ñu ngi ci ay loxo yoon. Bokk na sax mbokk yi ci la nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee rek moo daal mbirum association de malfaiteurs, escroquerie, chantage, usurpation d'identité et obtention de biens indus par voie électronique. Loolu lépp daal nag mu ko daal nag nekk da yéeg daal ay charge yu nga xamante nag itam nag yoon sax daal na koy ngàdd ci seen yoon. Mbokk yi, moom ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko ñu ngi koy xaarandi foofee ne ca pencum ndaw réew ma bisub aljuma war a yemook nag 22 ci weeru mai atum 2026. Moom ilimaanu jëwriñ nag Ousmane Sonko nag fa itam dem daal addu ci ab benn session bu nga xamante ne dañ koy nag daal di jagleel daal la nga xamante ni moom moo di question d'actualité yu ñeel gouvernement bu Sénégal. Waaye tamit daal sax am itam daal nag mbokk yi nag ay séance de question réponse yu nga xamante ni nag ñu ngi ko fay xaarandi rek diggante sax moom mi nga xamante ni moom moo di ilimaanu jëwriñ yi ak itam sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yi. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci mbirum ña nga xamante ni ñoo daal nag mbokk yi toll ci 72 ci ay migrants yu nga xamante ni nag jàpp nañ leen sax ba jébbal leen élément wu Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées. Ñoom itam daal nag mbokk yi sax bëggoon mbëkki. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Opération bi nag mi ngi amoon sax bisu talaata bi nga xamante ni moom la ñu daal di weesu. Lépp daal nag mbokk yi sax mi ngi amee nag foofee ne ci diwaanu Soumbédioune. Waxtu yi daal 7h30 nag la daal di woo élément wu ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa itam nag police bu Médina nag ngir ñëw sax itam nag fekkee la nga xamante ni moo di ab embarcation ay migrants yu nga xamante ni nag mbokk yi dañoo noonu itam nag daal di dem mbëkki. Ñoom ñëpp sax waxtu yi daal 6 heures du matin itam nag bi mu tegee 30 simili daal lañ leen gis nag foofee ne ca itam nag tefes gi daal ngir sax doon ron seeni ay bagage nag ngir waajal la nga xamante ni moom moo di mbëkki ji ngir dem foofee ne ci diwaan Espagne nag. Waaye sax loolee daal mbokk yi mujjeewul antu benn yoon. Mbokk yi, ñu àddu itam ci beneen mbir mu di daal nag itam ab liggéey bu nga xamante ni nag ñoom waa CENTIF nag ñu ngi woy di ko amal ñeel daal nag ab rapport 2025 bu nga xamante ne daal nag mbokk yi dafa ñeel nag benn agent public bu nga xamante ni daal saa daal nag nee na moom daal li mu doon jot ci xaalis daal toll na ci million bu teg 60,000 ci suñ koppar. Waaye nag ñu gis daal ay virement yu doy waar yu nga xamante ni nag ci xamante ne daal 85 ci nag suñu koppar ci ay millions yu nga xamante ni daal nag mbokk yi loolu yëpp daal nag moom mii sax moom moo ko itam nag doon amal daal ay mouvement ci lii di compte bancaire am. Tax daal nag jamono bi saa itam nag waa CENTIF daal sàkku nag ñu ubbi ab l'enquête ci moom mi nga xamante ni moom moo di agent boobee.
Ne mbokk yi, mbirum Ndiaga Seck daal nag kontam Facebook itam daal nag daal dinay wax àddu daal mbokk yi ci yenn ci ay message yu nga xamante ni nag mu ngi ko doon amal nag jëmale ko ci itam nag ay naataangoom borom ñaari tur yu ñu njortu. Waaye tamit daal nag mbokk yi, moom Ndiaga Seck itam ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ni moom moo di jaar-jaar gi mu gën a dund nag diggante moom ak ña nga xamante ni saa itam nag ñoo di ay xaritam, fan lañ ko tàmbalee, fan la itam nag njëkk gisante ak góor gu mu sëyal. Loolu lépp daal nag moom Ndiaga Seck nag daal na koy àddu. Waaye tamit nag dem Màkka yi mu doon dem Màkka daal itam nag moom Ndiaga Seck ñëwaat na ci baax a baax, xam ne daal nag moom daal daa bëggoon sax ngir dem nag itam foofee nag tuub ngir ñaan Yàlla, Yàlla daal da koy jéggal ci la nga xamante ni nag moom la itam nag daal di nekkoon. Mu mel ni sax nag ku nga xamante ni daanaka bàyyi woon na ci itam nag lépp lu nga xamante ni dafa itam nag laxasoo ak mbirum borom ñaari tur yi, joxe waale itam daal nag mbokk yi ab liste 10 nit yu nga xamante ni ñoo ngi sax jamono bi yoon mu ngi leen daal di wër. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek mbokk yi ci waxtaan bu yaatu bi nga xamante ni moom Adama Fall di responsable politique Pastef itam nag di conseiller sax foofee ne ca commune bu Thiès Ouest nag ñoo du baax a baax mbokk yi ci gestion bu doy waar wa nga xamante ni moom Mamadou Jiite di maire bu commune Ouest nag jamono bi mu ngi koy amal. Mu nag ay kàddu Adama Fall moom nag jàpp ni sax itam nag ci ay surfacturation daal mbokk yi nag itam sax wala daal nag mbokk yi ay budget yoo xamante ne daal nag dafay doy waar loolu, wala sax nag ay dépenses inutiles yu nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy amal foofee ne ci commune bu Thiès Ouest. Tax daal nag moom sax nag en tant que conseiller daal jamono bi xamatul benn yoon doxalin bi nga xamante ni moom maire bi fa nekk mu ngi koy amal. Waaye tamit daal nag 65 ci ay terrain yu nga xamante ni moom maire ba mu ko jotee ba léegi daal nag kenn xamul fan la dugal nag terrain yooyu daal. Loolu lépp daal nag mbokk yi nekk sax daal ab gestion bu xaw a lëndëm bu nga xamante ni moom Adama Fall mu ngi koy jooytu ki doxalinu nag naataango maire bii nii dem saa nag ba koy fàttali dem nag ne ko daal nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef démb ñoom ñoo porté woon combat am, waaye daal itam nag ñoo daal nag jàmmaarloo ak ñoom saa itam nag bëgg leen def la nga xamante ni moom moo di seen adversaire politique. Waaye daal nag moom Adama Fall nag jàpp ni sax nag loolu lépp dina jeex, ndax daal ci atum 2027 daal Pastef fas yéenewul nag itam nag boot kenn nag itam daal nag neen daal Pastef mooy jël loxoom dugal ko ca la nga xamante ni moom moo di doxalinu mairie yi, rawatina sax nag fa la nga xamante ni nag moom moo di ca commune bu Thiès Ouest. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour, man nag wax dëgg fa Yàlla tey moom lu ma wax lu ëpp ngeen jéggal ma, ndax tellement sujet bi moom xam naa ni doy waar gi mu doy waar, man daf ma maanaam man daf ma dépassé. Ndax soxna si ma leen tegal moom doomam bi mu jur moo ko génnee ci këram, doomam bi mu jur moo ko génnee ci këram. Mbir mi nag xam naa ne du bëri commentaire, man dama leen di bàyyi rek ngeen déglu seen bopp, ndax dañuy naan nepp nettali ci gémmiñu borom la daakee, waaye la ngeen teewlu ko.
Bañ dajalee xaalis na jënoo jënd kër, jënd ñeenti pàkk yu taqaloo, ñu ne kayitu kër gi. Ma woo ko ba mu ñëw, moom mi ne ko la seen papa waxoon génn na àddina, waaye fàttewuma ko te duma ko dindi. Dimbale ma ba li seen papa waxoon na ngeen ko def, na rakk topp mag, na doom topp baay. Waaw, kii daal di dem jël kayitu kër gi, ne ko andi nga sa dentité? Mu ne ko waaw. Mu daal di jël dentité, ñu def ci kayit gi turam.
Ñu def ko, jël kayit gi def ko ci turu ki mag.
Waaw, def ko ci turu ki mag. Ñuy dem di dem di dem ba ñoom ñëpp Yàlla def ñu ami soxna. Tabax nañ kër gi, macha Allah, tubaarkalla.
Kër gi nga baal na fu mu nekk?
Si Kamba, moo jàkkaarloog hôpital bi, étage bu mag boobu jàkkaarloog hôpital bi la. Léegi bi ñu defee loolu, ñu jëli soxna moom, mu daal di indi tànku bukki. Sama beneen doom bi sax demoon na ba def atelier, joxu ko soxnaam, joxu ko soxnaa beneen magam bi, soxnaas magam jooju la ko jox.
Soxnaas magam ji ñu def kayit bi ci turam.
Waaw, moom itam keroog ba woykat boobu nu mu tuddoon, Ndongolo, ba mu génnee àddina, keroog la tànku bukki bi gën a fës, ndax mu ne xaalis ba coow li daa bari, sàcc yi ñëw sàcc xaalis ba, fekk ñoo ngi waajal tabaski, ñu romb tuuti fan yooyu jàll tuuti, mu daal di dem jëndi oram. Jàpp Waaw, jàppante kaak, jàppante ca kii nag.
soxna si. Jàppante ko rakku jëkkëram.
Waaw, jàppante ca loola jàll, mu daal di ñëw, sama doom boobu daal di may woo ca gannaaw pharmacie bi sës ci hôpital bi, Ne ma dama laa bëgg a jëndal oto yóbbu la Màkka, te xam naa ne danaa am problème ak xale yi. Ma ne ko lu xew?
Mooy sa doom bi nu jël kayitu kër gi def ko ci turam. Moom moo la wax loolu.
Ma ne ma enquête ko, mu ne ma waaw, ndax tubaab kayit la xam. Ma ne ko luy loolu? Mu ne kayitu kër gi xam naa ne sama tur lañ ko def te tubaab kayit la xam, te dama am soxna am ak moomi doom. Ma ne ko man kenn du ma yóbbu Màkka ci alal sàcc, kenn du ma jëndal oto ci alal sàcc. Ba mu jógee taxaw dafa ma daggal saaga ndey boole maa ki rakkam.
Moom sa yaay, moom sa doom ji moo def loolu?
Waaw.
Sa doom ji la jur moo dagg saaga ndey jox la ko yow mi?
Moo man saaga ndey boole maa ki rakkam ne ma kon danaa nangam taan seen ndey ci biti ngeen di taxawaalu da ngeen yelwaani. Ma ne ko mbir fas fa Yàlla. Gannaaw bi nag muy woote ci télé yi naan juruma ko. Maa ngi doon wër sax carnet bi ma doon wisitoo, dama affaire bee jàmp, waaye konoon carnet bi ma doon wisitoo danaa la ko jox. Léegi ñu def noonu nekk ci coow loolu, mu daal di xëy benn bés. Man bi mu ta jógee, bi ma génn guddi googu ñu nar a génne ci suba googu, xaw ma dañoo fajaru dem, xaw ma moo waa kër ga ñoom nekkuñu fa. Man daal maa toog ci buntu bi di buntu kër gi di ndékki, auto police bi yegsi ne ma asutaal, ne waaw, mu ne ma yéen lañu génne si. Mburu ma ma sexoon dama koo yàbbi teg nii, teg kaas bi, ne ko lu xew? Mu ne da ngeen a dëkk ci kër jàmbur. Keroog am naa ci buntu kër boobu 6 weer.
Loolu ci bat at la?
Ah.
Loolu du ko jàpp parce que âge bi.
Ah de, du âge bi de, damaa xamuti at.
D'accord.
Damaa xamuti at waaye.
Police ñëw ne la da ngay génn. Sa doom ji nga jur moom te tur wi ne ci kayitam, moom moo kayit gi, moom moo ne da ngay génn ndax da ngaa dëkk kër jàmbur.
Waaw, ñu daal di génn. Ba ñu génnee it, ñoom ñi wutal nañ leen ay tabax yu yeggut, ndax booba kii soxnaam a ngi yorob liir, kii moom itam jëkkër papay jabar ji woo ko mu dem këram. Kii ne du dem, wàcc ma ca ëtt ca mbedd ma man dong. Ñoom ñi ñëpp kenn ku nekk wut foo jëm ak sa soxna, moom mu ne du dem, wàcc ma ca ëtt ba man dong. Waaw, léegi bañ defee loola, ma nekk ca mbedd ma, nekk ca mbedd ma ba benn pël bu nekk fora romb ma fa. Demba Naar lañ koy wax, Demba Naar Sow moo nekk, ñëw romb ma, dal di wàcc, ñëw ne ma yaay, maanaam mu ne ma dama bëgg nga ñëw sama kër, ma am naa fa néeg, ma yóbbu la fa.
Ñaata fan nga nekk ci mbedd mi?
Ma ne la am naa fa 6 weer.
Juróom
Boobu yëpp ci sama kaw la taw.
6 weer yoo xam ne sa doom ji nga jur moo la génn di dëkk ci biir fanaan ci biir kër gi, yow nga tëdd ci mbedd mi.
Waaw. Léegi bañ defee noonu, mu Demba Naar moom mu ñëw jël ma. Damaa bañoon sax kii moo ma ne demal, teraanga kenn du ko delloo te sonn nga te mënuñu la fee ba. Ma door a dem kër pël yooya, nekk naa fa lu mat at. Door kii luye benn kër woo ma yóbbu ma fa.
Ci kaw génne bi mu la génne, ndax moom kase fa dëkk ci biir kër gi wala mook soxnaam ma fa dëkk ak njabootam?
Moo fa dëkk ak soxnaam ak njabootam ak bokki soxnaam.
Maanaam génn sa yaay fat sa soxna.
Ak ay mbokkam, ak i mbokkam. Loolu boobaak léegi nag ñu nekk ci tolof tolof, waaye nag tolof tolof yi Yàlla suñu boroom saafara na lépp, ndax wax dëgg wuutu ñu man de waxuma pour ku ma dimbale ci xaalis, ndax kër gi ñu nekk Yàlla def na sama dooma ko moom, kee nga këram, këlee nga këram. Kon ñaanuma ndimbal ci ay kamat, xaw ma kamat la tudd, xaw ma, waaw, ñaanuma ko de. Ku ma dimbale ngir Yàlla ak yonent bi, kii génn sama kër, ndax kër ga ba ñu demee dema dema dem ba tribunal, Xam ne lii du dëgg, ci la def kayit gi ci sama tur, def kayit gi ci sama tur.
Fi mu nekkoon bi xale yi màggee ba jóg, fexe nañ jaar ci yoon ba kayit tur googu, kayit tur woowu nekkoon ci turam, dindi nañ ko ba actuellement ci sa tur la nekk.
Waaw, keroog ba ma demee fi ñuy defaree kayitu kër yi, dama dem keroog kii ak kii laa àndal dem. Joolaa ba ma fa fekk, Mariama la tudd, waaye handicapé la. Keroog 2000 la ma may, ne ma di jooy. Ma ne ko lii du dara, man ku gëm Yàlla laa, taalibe bi Sëñ Tuuba laa, fu nekk dem naa fa liggéeyal Sëñ Tuuba, kon lii du dara. Mu dindi 2000 may ma, daal di may defaral kër, kayitu kër gi ci sama tur. Boobaak léegi nag ñoo ngi ci topp, daw guddi daw bëccëg, mu lii. Te it kenn sañu faa dem ne da nga fay dëkk te mu nekk ca biir kër ga, ndax mën naa sos, macha Allah, mën naa sos de.
Mais tey lii xaw a jaaxal ci wax ci jëpp mooy sa doom ji nga jur, nan la mën a génnee yaayam, yaayam taw bi taw ci kawam ci mbedd bi juróom benn weer, mu dëkk ci kër gi moo ko ay soxnaam ak njabootam?
Wallaay, mu dëkk ci kër gaa ki soxnaam ak njabootam. Bu soxna si dikkee day yëngal dënn bi ne nii, kuy war për nga jeegu ñay de maa ngi.
Moom soxnaam.
Wallaahi, Yàlla xam na ko. Ma ne ko jërëjëf, da nga mës a dajeeg pël pëng ci loolu daal mooy wax ji. Yal na la Yàlla sa borom bi jàppale nag ba nga mën noo sa lii yoon bii nga fi ñëw doon suñu ubbeeku ca kër googa, ndax nag soxla naa ko lool, ndax li ma dese ci àddina bariwut, te coono bi ñuy dugg nekk ci maa leen ko teg, ndax dégg seen digali papa sonn nañ lool waaye nag.
D'accord, juróom benn weer ci mbedd bi noo koy dundee ci kër googu moom, kër goo xam ne collectif la, say njaboot gi nga jur ci sa biir bi ñoom ñëpp ko bokk, tey kenn ci famille bi ki mag ne maa moom aaki moom, ndax la tur mu ne woon ca kayitam, ndax la kayit ga nekk ci turam mu aaki ko ba mën a génn yaayam jur juróom benn weer taw bi taw ci kawam ci nawet bi.
Wallaahi, wal mi ma wal ci sama mbaar mi, wal mi wal ci sama mbaar mi, bagage yi nga xam ne moo doonoon seeni bagage ñoom ñëpp dañu koy sàcc. Xamu na ku koy sàcc, dañu ñëw di rocc seen bagage ba mu set wecc, kenn amatul. Ba ñu toogee ba kenn ku nekk am foo dëkk, wallaay amatuñ dara.
D'accord, juróom benn weer bi nga nekkee ci mbedd bi, ndax daana génn di la romb di dugg ci biir kër gi?
Ah waaw waaw.
Moom sa doom ji nga jur.
Billaahi wallaahi, waaw waaw. Daan na ma génn di ma romb foofu kay lu bari sax.
Lan la lay wax?
Ah, lu may wax? Du ma wax dara, du ma wax dara. Ba ñu defee kayitu kër gi ci sama turit, jóge tribunal delsi naa foofu ci mbedd mi toog, mu génn ànd ak ab xaritam naan ko xoolal meer bee ca musóor gu weng ga da lañ ne moo moom sama kër gi. Waaye loolu la ñuy seet, maa ngi koy dégg waaye wuyuma ko, ndax man booba taluma, talatuma xuloo, talatuma xeex, ndax dugal naa sama njaboot gi ci coono te mënatuma ci dara. Dugal naa leen ci coono te mënatuma ci dara.
Est-ce que li nga doon xaar ci sa taaw bu la war a taxaw taxaw ay rakam?
Ah, xaaruma ko, ndax loolu doonu toon la ma seen papa batale woon ak ñoom. Ku ne nit na rakk topp mag, doom topp baay kay, xam nga ne loola xaaree su ko. Lii ku ko nettali woon papaam ca ar bàmmeel ba mu ne wallaay mu ne la déedéet, ndax kooku la gënoon a am confiance, ndax wax dëgg Yàlla xamuñu ko woon ci moom.
Doom ji nga jur ci sa biir mu dem ba alal àdduna tax muy wër nan juróo ko, nan ngay dundee loolu?
Ah, nu ma koy dunde bam kay ba ma ko defee njaay doos laa woo, jël kayitu juddoom ak carnet bi ma doon wisitoo, mu génne ko ci télé bi, woo ko mu fay téléphone am, mu woo jabar yi mu fay téléphone am, lees ci man mu ne su ci dara.
Est-ce que loolu mooy payoor bi ni aw mat metti ëmb ak wasin ñun ñëpp ñuy ay doom, sa yaay daj lool ci yow, tey alal àdduna tax nga ni sa yaay yaa juróoma?
Dañ ma daf ma adopté, xaw ma adopté xaw ma.
Amoon loo koy dénk lan la? Parce que tey su rectifié wul lii, Yàlla na yéex ba nga ñibbi àjjana, àddunaam ndax dana jag.
Billaahi, léegi bi may jóg laa koy ñaan Yàlla.
Kon mbokk yi, dégg ngeen nu mu demee, dégg ngeen ci tuuti sax, ndax am na lu bari bari lu des. Waaye man li ma jaaxal moo di naka la nit koo xamante ni ànd nag xelam di xalaat ak problème fu mu mënti toll rek di jël yaayam naan da koy génnee kër. Man loolu jaaxal na ma trop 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 trop. Te man kii def lii, man maanaam dama ko ñëwee d'une part, ndax moom am na yaay, yow nga am sa yaay, nga xam ni ñu bari instant bi buñ sañoon sax même bu dee benn minute buñ doon fay milliard ngir gisaan seen yaay dañ koy gisaat. Yow amoo looy def lu dul nga génnee sa yaay ci kër. Nga xam ni ñu bëree bëri li ñuy liggéey yépp buñ sañoon gis seen yaay dugg seen biir kër même bu dee benn fan. Waaw, yow nga xëy nga am sa yaay ak yaay ni mu neexee nga génne ko ci kër gi. Li mu am nii waroon nañ ko am laay ndeysaan, li mu am nii am sa kër dugal ci sa yaay, wallaay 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 am na ñun ni ñun de amuñ chance boobu, te xam naa ne duñ ko am ndax suñu yaay dem nañ. Yow nga am sa yaay ak yaay nu mu neexee, boot la, toppatoo la ba nga toll ni nga toll, nga am soxna tax daal mbokk yi nga naan da ngay génne sa yaay ci kër. Ak ni problème mën a toll ak fi mbir yi mën a àgg, mbokk yi, yaakaar naa doom warta mën a génne yaayam ci këram. Waaw, man nag est-ce que ki def lii moo ko tey? Loolu nag jaaxal na ma trop. Waaye ñi dese yaay nañ ko fonk. Li may estati souvent, une mère est irremplaçable. Profiter leen ci balaa heure de séparation bi di sonné, ndax dina am heure boo xamante ne ñu jàkkaar la yow ne la muñal sa yaay dem na. Waxtu maanaam minute yu njëkk yooyu yàlla na leen ump wala yàlla na yéex pour ngeen yëg ko, ndax yaay ni mu neexee nga xam ne kii tàggalikoo ak moom, moom mu am këram naan da ciy génne yaayam. Ay ca kii de xam naa ni ndeysaan su ma amoon li mu am, su ma amoon lu mu am dina doy waar de. Kon dina neex de nga am sa kër dugal ci sa yaay. Ñu nag malheureusement dund nañ ba suñu yaay dem, amuñ chance boobu. Waaye képp ku desee yaay tarbiyu ko, képp ku desee yaay jaamu ko. Bu la waxee waaw neel waaw, bu la waxee déet neel déet, bu la waxee waaw neel waaw, bu la waxee déet neel déet. Ndax yaay ret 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 moo sañ a wax ni man sama doom ji bëgg naa ko. Ku jëndee sa yaay ndax jigéen ëllëg ci biir mën nga ko rëcc. Te kii nag xawma fan lay mujj, waay kenn du ko raamal, kenn du ko sukkal de, te kenn du ko itam nag wekk ci ay kanam moroomam de. Waaw, nit boo bëggee am ndam fonkal say wajur, boo bëggee ñëpp fonk la fonkal say wajur. Waaye yaay ku ko fonkul moom gisuma la mbaaw, doo am sutura, kenn du la wekk, kenn du la respecté. Di nga dem ba ay xale yu ndaw sax bu ñu rombee dañ lay yeb, ndax jigéen jaru ko. Ku ci dese sa yaay nanga ko fonk. Mbokk yi, yaay dina am moment boo xamante ni boo sañoon mu ñëwaat te doo ko gis. Boo sañoon am jamono boo xamante ni nga wax yaay mu ne la naam te dootoo ko amati. Comme nag ku ko am jamono bii profito ci, ku ko am jamono bii profito ci. Ndeysaan dafa am benn bis ma toog sama yaay, yàlla na ko yàlla yërëm, ñuy waxtaan, mu naan ma ah bis boo ma dundee de ba nga dugal ma ci kër dinaa kontaan de. Waaye ndeysaan malheureusement dem na, loolu lépp réalisé wul. Waaw, kon kooku yàkkamti woon na sax doomam am kër dugal ko ci, waaye yow nga am sa kër naan danga ci maanaam génne sa yaay. Kii jarul ñee de, wallaay jarul ñee, jarul ñee daal. Waaye nag maa ngi nuyu yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu Alaaji Mawar Mbaye di ko nuyu bu baax a baax, Thierno Ibrahima Dia ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam bis nekk mu ñuy déglu. Noonu itam nag laa nuyoo oustaz diaspora bi di oustaz Medoune Diop, mu yóbbaaleel ma nag waa diaspora bi yëpp nag, waa Brésil, Italie, Monaco, Espagne, France, yéen ñëpp rek, Algérie, Belgique, yéen ñëpp rek macha allah, Jidda ñu nekk ci Makkatal Mukarram, maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Waaye tamit nag mbokk yi fu waay nekk daal xamal ni que ñu ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit suñu imam bopp, imam Mansour Diouf bu Tiwaawan, maa ngi koy ziar bu wér moom itam, jox ko wàccuwaayam. Kevin Massé maa ngi lay ziar. Noonu itam nag mbokk yi laa nuyu bu baax a baax sama nijaay bopp Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall, yooyu itam nag maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu itam nag bu baax a baax président des jaam tukulóor di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. Soxna maam Jaara Njoon di sama jaam bopp, moom itam nag maa ngi koy nuyu, ndax moom nag nangu ne ni man maay buuram, maa ngi koy ziar bu baax macha allah, di ko seet bu wér nag macha allah. Nuyu tamit soxna maam soxna Jaara Clarisse, moom itam nag di sama jigéen bopp, borom ngalaxi, nga xam ne ama càmm boobu ba léegi moom moo ki topp, man ko nag ngalaxi nag mënoo cee mos, maa ngi koy ziar bu baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax xaaj Jaaw Barcelona, maa ngi lay ziar bu wér, ak itam nag xaaj Moussa Dia ca Kidira, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Njabootu Adja Wuri Fofana ñu ngi leen ziar bu wér. Soxna Aminata Dieng borom Maroc, maa ngi lay ziar bu baax baax. Soxna Awa Nachiru, yow itam nag ñu ngi lay nuyu bu baax baax. Yaatma, maa ngi lay ziar bu wér. Ismaïla Ibrahima Mbodj moom itam nag ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, nuyu itam nag bu baax a baax Xaaji Moussa Fall, Moussa Diop numéro 1, numéro 2, yéen ñëpp rek maa ngi leen ziar. Aminata Diop borom Paris, maa ngi lay ziar. Salamata Dia, Xaaji Dior Fall Ndiaye, yow itam nag maa ngi lay nuyu. Mooy itam nag ña nga xamante ni mbokk yi du ma leen mës a fàtte, ndax commentaire yi bis bu ne dañ ko gis, macha Allah. Moussa Matar Sarr, maa ngi lay ziar bu baax baax. Mansour Ndion Ndion Kaana, yow itam nag ñu ngi lay nuyu bu baax baax, macha Allah. Nuyu tamit Ousmane, maa ngi lay ziar bu baax baax. Xaaj Ousmane, yow itam ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax baax ci commentaire yi. Ak itam yéen ñi nga xamante ne mbokk yi chaque jour ma gis seen commentaire, macha Allah. Sadio 88, maa ngi lay ziar. Abdou Dia, maa ngi lay ziar bu baax baax. Yéli Fall sama waa ji, Abdoulaye Seck borom Nimzaat, maa ngi lay ziar. Papa bi, maa ngi lay ziar. Abdou Karim Gassama, yow itam nag maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Diop 41 10, Moustapha Fall 67 89, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, li may wax rek chaque jour buñ sañoon mbokk yi, képp ko xam te ne yaa ngi ñuy déglu dañuy tudd mbokk yi, waaye sax nag mbokk yi xel mooy fatu, waaye xam naa ne yéen loolu di ngeen ko comprendre, macha Allah. Tafa Ndiaye 36 58, yow itam maa ngi lay ziar. Madike, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Baram, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax kii tamit di Ami Diallo 33 08, maa ngi lay ziar. Marika, soxna Marika, maa ngi koy ziar bu moom itam depuis Ziguinchor, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama yaay tamit Adja yaay Fatou Mbaye di soppay ñëpp, yaay Thierno Bakaraan, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, moo noonu ko am nañ mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci seen bis bi mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.